Waaw, mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, ñoo ngi fii ci CICES. Serigne Djily moom sëñ Abdou Fatah woote fi fàttaliku Serigne Fallou. Ñu am baat yi ñu cof tuuti ci Serigne Djily, waaye ñu amit solos bis bi ak Serigne Fallou fi mu toll ci xolu jullit ñi ak murit yi, rawatina ba tey sëtam di ko fàttaliku fii tey, ñu koy wax wàllum sargal. Ñu waxtaanee tuuti ci mbaaxu Serigne Fallou rek, ñu bàyyi suñu jëwriñ ji mu nuyoo. Jëwriñ, ñu ngi lay siyaar.
Ñu ngi lay ziyaare bu baax Galaay. Maa ngi am mbégte bu baax ci wax ci Serigne Djily moom Cheikh Abdoul Fatah mu Serigne Fallilou, ndax yaakaar naa ni sunu ma seenee may wax jaadu na, ndax sama digganteeg moom yàgg na lool, ëpp na 15 at. Daanaka bi may tàmbali mu wax, daanaka ci keppaaram, daanaka ci la ñu tàmbalee ba tey ji Yàlla dogal ñu nekk ci média, nekk TFM, ci religion bi di fa liggéey. Waaye ñun lu nu am Serigne Touba la, te Serigne Djily dafa fob léppam jox Serigne Fallou. Serigne Fallou daf ni may Sénégal, ñu ne ko noo ko doone, mu ne drapeau bi ñaata couleur la, ñu ne ko ñett: vert, jaune, rouge, waaye am na étoile ci digg bi. Sëñ Fallou ni weer du ma weer kenn, jaune du ma sonal kenn, waaye rouge du ma rusloo kenn. Ñu ne ko des na étoile de, mu ne étoile bi ñaata koñ la, ñu ne ko juróom. Mu ne maa tabax jumaa ji def juróomi sorol, jël ba ca gën a gudd tuddee Cheikh Ibrahima Fall may Sénégal. Kon jikko jooju sëñ Fallu donnu, moom la sëtam bi baax bi donn muy Serigne Djily. Sëñ Djily la Serigne Fall li woon ni may Sénégal, loola dafa wàcc ci moom, ndax jikko ju baax, jikko ju rafet, jikko ju tedd, jikko joo xam ni saa soo ñëwee na nga xamee woon Serigne Djily démb, boo ñëwaatee tey noonu nga koy fekk. Moo tax bis bi mu woote, wooteel ko maamam Serigne Fallou. Ku fi ñëw tey, ku fi ñëw tey, xam nga ni Serigne Djily ñëpp wuy si nañ ko. Mbokkam yi ñëpp ngi ñëw, doomu baayam yi ñëpp ngi ñëw, waa kër Serigne Fallou kenn desul. Démb la baayam ñëw, Cheikh Abdoul Fattah mu Serigne Fallou. Nga xam ni Serigne Djily boo tuddee baayam rek tàggoog naag sogoom. Démb la fanaan si Serigne Mam Mor say jaxate mi nga xam ni mooy léppam. Yaakaar nañ ni tabaarakallahu, incha Allah bu ngoonee di ngeen ko séen, ndax moom it ñëw na. Ah, kenn manqué wul. Li ko waral, li waral lépp mooy jikkoom. Serigne Djily ci dëggu rek, saadixina wa saadixaat, boo ko déggee mooy way dëggal yu góor yi ak way dëggal yu jigéen yi. Serigne Djily buy wax ak yow, mu ngi wax ak yow ci siraatul mustaqim. La maamam bëggoon Serigne Touba, maamam Serigne Fallou bëggoon ko muy njub. Serigne Djily mu Cheikh Abdoul Fattah foofu rek la nekkoon. Kon nag moom ñu ñaanal ko mu yàgg fi te ànd ak wér. Soxna Mareem, soxna Mareem, Serigne Thierno Diouf Lambaye, Cheikh Thierno Diouf, Cheikh Aline Diouf Lambaye, Cheikh Babacar Thiergane, Cheikh Mor Mande, Cheikh Aline Diouf, ñii lee ko daane keroog. Ah, ni woon ni ko da ngay kàcc, ñun dañuy dem Touba folli la tey moo gën a yomb. Ñoo lànk. Ndeysaan, góor yàlla yooyu àndoon ak Serigne Touba, kenn ku naan Serigne Aline Diouf mooy maamam, moo jur Serigne Thierno, mu jur Soxna Mareem, mu jur jàmbaar ji nga xam ni mara sans détail, sans bruit, nga xam ni Serigne Djily la teewul fenn. Boo ko gisee muy dox daal, xamal ni mu ngi ci tey maamam Serigne Fallou. Ndeysaan.
Bu ñu nee Serigne Djily comme jóge nañ ci moom, waaye Serigne Fallou, bis bi ak solos bis bi ak tuddee Serigne Fallou tey fi jamono toll ci Serigne Fallou ci xolu jaam ñi.
Xam nga galoo, murit bu ne war ngaa tudde bi Serigne Fallou. Waaw, Serigne Fallou dafa ñëw Ndakaaru fanaan ci dëkk bi, ni Cheikh Ndaw, mu ni ko Mbakke, mu ni ko Dakar de ku fi fanaan sa yàpp yaram araam na sawara. Cheikh Ndaw ni ko waaw Mbakke, na xool nga li ngay wax, chrétiens yi maanaam ñëpp ngi fi, koo xam ni daal fa mu bëggoon a waxee mooy ñi nekkul ci lu neex Yàlla. Ah, mu ni mbay daw bul soxor waay, ajjana mënoo ko dëkkee. Waaw, da ngay dëkkee rek. Waaw, deseg booy. Waaw, Yàlla mën na lu ne. Moo tax sëñ Fallu ku ne am na amel na ko njukkeel. Ah, bindal na sëñ Tuubaa kaamin, jox ko sëñ Tuubaa. Fekk kaamin bi rafet lool. Sëriñ Tuubaa ni ko sa borom ne nga bindal ko kaamin. Mu ni ko yow de bu ma la bindalee jox la ko addiyee, waaye borom bi de bu ma ko bindalee dama koy jaay. Waaw, mu ne ko waaw, bindal. Mu bind indil ko. Mu ne ko loo koy jaayee? Mu ne ko Mbàkke, ku la bëgg rek dem aljana. Sëñ Tuubaa génn dugg ci biir, génnaat ni ko sa borom nangul na la ko. Kon sëñ Fallu, lii ko Sëriñ Jili defal, képp koo xam ne taalibe nga te yaakaar Sëriñ Tuubaa, war nga ko defal Cheikh Mouhamadul Fadal, ndax yërmande ja, ndax mbaax ga, ndax xajoo gu mu xajo woon ñëpp. Léegi-léegi ñu jàpp nit ci loo xam ni war na koo jàpp.
Ah, sëñ Fallu ni waay loola maa ko moom waay. Waaye bu génne mu ne ah sa waay li bu ko defati waaye xam nga ni lii moom Fallu doyu ko dara. Waaw, loolu lépp mooy jikko. Waaw, mooy jikko sëñ Fallu. Jikko jooju nag la jàmbar ji di Serigne Djily mu Cheikh Abdoul Fatah yor. Moo tax toujours ci ni muy doxalee ci carte yi, boo demee mu ngi ci doxee doxin wu am solo. Mooy ndaw ñi, crise des valeurs. Serigne Djily mu Sëñ Abdoul Fatah bu su ne da koy wax, delluwaat ci jikko yi nga xam ni mooy makaarimal axlaax, muy jikko yu rafet yi, jikko yu tedd yi, ah yooyu yëpp. Tabaarakallaahu, ñaan sëriñ bi daal Yàlla defal ko fan wu gudd wu ànd ak wér. Gis nañu seen liggéey, yéen waa Info Réew Mi, gis nañu seen taxawaay ci kër Serigne Djily mu Cheikh Abdoul Fatah. Defal ngeen ko koo xam ni incha Allah xool leen yokk rek ngeen ciy gis incha Allah. Yal na Yàlla defal leen ndam ak tawfeex. Bégg nañu lool, kontaan nañu.